Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di leen dalal ci suñu journal des faits divers, ñu koy wax Xalaas. May am mbégte di nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadji Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man tamit am mbégte ànd ak yow ci Xalaas, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Pire, nuyu waa Sénégal gi yëpp, di leen ziar ci àjjuma ji, Boubacar.
Di nuyu bu baax a baax a baax Ndoye Bane, borom Pire sañu xoor fa ñambi ja ñore bay puuc.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Jaajëf, maa ngi lay ziar di la béggee bu wér. Waaw, di ziar l'homme de Ngabou, ñu ngi lay béggee bu baax, di lay béggee.
Di nuyu tous les Ngabouins.
Waaw, tous les Ngabou, toutes les femmes de Ngabou, ñu ngi lay di ziar quoi. Waxuma les femmes mariées de Ngabou de.
Saa waay.
Waaw, waxuma.
Nuyoo rek. Nuyool toutes les femmes.
Waaw.
Femme mariée, femme divorcée, femme yëpp a ngi ci biir.
Ngabou amul femme divorcée.
Waaw, am jeex na kon, baax na.
Waaw.
Nañ dem.
Nga noppalu.
Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu. Kon ña amagul ñu ngi leen di nuyu. Yàlla nañu am balaa màggal gi.
Amin.
Te yàlla naa ca bokk ca ña cay am.
Amin.
Di leen ziar bu baax, di béggee. Waaw, nuyoo bi da jeex na.
Mais nuyoo day jeex ga, nuyoo day jeex. Ñooy gërëm bu baax a baax Ecobank.
Waaw.
Di ñu gunge ci Xalaas.
Am na solo.
Waaw, Ecobank daal di indi nag loo xam ne moom la Sénégal yëpp bëggoon. Maanaam loolu nga xam ne moom la ñuy wax prêt immobilier.
Yéexati ñàkk.
Waaw, prêt immobilier, képp ku bëgg a kër.
Waaw.
Mën ngaa am kër gaaw. Da ngay daw ci Ecobank bu la gën a jege. Nga daal di fay dugg, ñu jox la renseignement yi. Bu ko defee ñu mën la lebal loo bëgg ci xaalis. Nga jënd kër di ko fay fii ba 20 at.
Waaw, loolu fort na.
Waaw, loolu fort.
Mais toujours moodu moodu yi ñu ngi may laaj numéro bi.
Numéro
Man dañ ma ci sax harcelé sax fi mu ne.
Dañ la ci harcelé, maa ngi koy génnee léegi.
Jël leen ko nag.
Waaw, maa ngi koy ñëw.
Numéro Ecobank bi, jël leen ko.
Waaw, maa ngi koy ñëw génnee léegi.
Waaw.
Di gërëm bu baax a baax ki nga xam ni moom moo di diwlin J'adore.
Oui.
Ñi ngi jëm ci màggal gi, jëm ci gàmmu gi, jëm ci feetu fin d'année yi.
Waaw.
Diwlin J'adore daal di indi wàññi njëg yi. Def ko litre. Butéelu litre bi. Ci 990. Boo demee ci magasin Auchan yi, am na fa. Bépp boutique am na fa. Ba noppi bidongu 5 litres bi mu daal di koy indi ci 4990. Xam nga loolu mooy ndimbal
Dëwlin ji bala ngaa xam ne moo garaaw, ñu saafal la ci pigeon.
Day may rek.
Pigeon. Xaaral ba ay 18 heures, 19 heures yooyu nga jaar kër ga, fekk ñu saafal la ci juróomi pigeon rek, nga dóor naan sa ndox génnaat. Oh, j'adore.
Kon on adore.
Oui, j'adore.
Non, on adore ensemble.
Waaw, te xam nga màggal yi, gàmm yi, kilifa yi, sëriñ si. Ay pigeon rek la ñuy dunde de, sëriñ si. Ñu ngi leen gis ñuy toog di wér noonu. Pigeon dong la ñuy dunde, ay pigeon, ay pitax yu baax.
Jërëjëf.
Barke Rasul. Touba mos ngaa dox ba gis fa ginaar guy taxawaal? Laajal booy ngaabu, ginaar guy taxawal moom doo ko fa gis sax.
Non.
Gis ak mat.
Ginaar yi Touba ndigal la ñuy dundee.
Waaw, moo tax.
Bu ñu leen tëjee ñu toog, bu ñu leen tijjee ñu dem.
Saa waay.
Non.
Non, man musuma Ginaar guy romb man daal musuma faa gis.
Question nañ leen di lekk de. Non, parce que ndigal la ñuy doxe.
Ginaar ak matt moom doo ko fa gis moom.
Yëpp ndigal la ñuy doxe.
Rasulaay.
Ginaar yi Touba
ginaar goo ci gàddu ni ko maa ngi Touba laa jëm, mu naa la kook kook kook, day kontaan ndax nañ ko fay defaree rek.
Jërëjëf.
Ak ñoo mën ginaar.
Di gërëm bu
C'est comme nag yi, bu ñu dem Touba dañuy teggi jannatu.
Waaw.
Bu ñëwee ba jannatul maxwa dañuy teggi.
Rasulaay. Nañ ko saafe j'adore rek. Suñ bëggee yool bi yegg.
Jërëjëf, di gërëm bu baax a baax a baax waa Motorola.
Waaw.
Motorola di téléphone bu mucc ayib boobu nga xam ni ku ci nekk am nga histoire ak moom. Ku ci nekk mës ngaa jëfandikoo Motorola.
Ci jiili CSB.
Ci jili CSB.
Waaw.
Motorola daal di arrière.
Yow lu la Jili defal.
Ah.
Jili affaire ségrégation yi muy def mooy lan? Yow da ngaa dem ci jili ci yëguma ko. Te pourtant ba ñuy dem ca Nandik ñoo ànd de.
Man xam naa, jiili xam na.
Ah, jili day.
Ku ci ne ci ñoom.
Man ne jili sama sëriñ man.
Ku ne ci Sénégalais yi mës ngaa jëfandikoo ak Motorola. Motorola def maanaam génn dem liggéeyi waat ba daal di indi loolu nga xam ni moom moo di téléphone yooyu nga xam ni yu mucc ayib la. Ay écran HD. Indi si yoo xam ni daanaka lépp loo xam ne téléphone dernière génération moom lay laaj, Motorola daal di ko indi. Moo tax marché bi ñëpp a ngi laaj Motorola. Motorola am na nag ci revendeur bi di Office Consommation Balla Niang Jano ak Saprolé. Di ko gërëm waa kër Xaadimu Rasul, rue Valmy, Xaadim Fall DFC, Xaadim Fall di gërëm waa DFC Abdou Xuma ca Colobane.
Waaw.
Mbacke Sylla ca Colobane. Magné électroménager moom it am na Motorola yu bees yi. Castor nekk Castor en face Auchan bi. Xam nga Castor Auchan bu bees boobu noonu. Waaw, foofu am na fa. Sakho et frère Patte d'Oie, Carrefour des Stars ca Golf Sud, kooku mooy Saliou Sène, Carrefour des Stars. Am na tamit ca Carrefour des Stars. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax revendeur yëpp, di gërëm ki nga xam ni moom moo di Khadim EBM nekk salle de vente, Sakho et frère Patte d'Oie, Kër Nanding borom toj Sénégal, grand Badou Sakho.
Ba mu mokk.
Ba mu mokk de ah.
Waaw.
Non, Badou ngi def loo xam ni ci réew.
Beneen affaire.
Ah, kookoy grand Badou.
Non, Badou ba bokk.
Grand Badou Sakho Kër Nanding.
Yes.
Am na tamit ca Mbay Thiaw fii ci Ponty bi, Carrefour. Am it ca kooku nga xam ni moom moo di
Colobane.
Xuma et frère.
Xuma, waaw, mooy kon Colobane.
Kooku mooy Biram Xuma.
Biram Xuma.
Foofu moom boo fa demee moom, Marianne da lay toppatoo ci saasi. Jox la Motorola bu baax, bu la neexee mu jox la moto C. Bu la neexee mu jox la G5. Bu la neexee mu jox la moto Z.
Waa Z bi manqué woon ñëw na.
Z bi waa ñëw na. Yi manqué woon yëpp ñëw na.
Ma ne Z bi.
Mais gars yi dañ koo jiiroo nag.
Ah.
Waaw, gars yi dañ koo jiiroo de. Yi manqué woon yëpp ñëw na, stock bi ñëw na. Waaw, xam nga dafa nekkoon rupture de stock. Waaw, gars yi dañu jiiroo Motorola yi.
Tey ñoo jël usine Motorola bi indi ci dëkk bi nag, teg ko fi. Usine bi koy defar.
Benn yoon.
Jam ñaajo ay usine lañ fay defar kay, nañ ko indi ñu daggal leen ab pàkk fële ca Waaw, nit ñi di fa liggéey.
Ndax ay nit di ci liggéey.
Ginnaaw dëkk bépp Motorola, usine ba nañ ko indi fële ca jam ñaajo, installé ko fa.
Benn yoon.
Wax ji jeex.
Dinaa ko wax.
Stock bi dootul jeex.
Dinaa ko wax suñu waa ji, waa Motorola, ndax ñu indi fi usine bi benn yoon. Parce que moom lu ñu fi indi mu jeex, lu ñu fi indi du doy.
Waaw, wax dëgg Ah, kon kay jeex na.
Lu ñu fi indi du doy. Fu ñu tàmbale?
Ñi fi indi woon liste fourniture yi.
Waaw.
Nañ ñëw jël si liste yi, dinañ leen bindal fañ koy jëlee ji.
Incha Allah.
Voilà.
Kon daal xalaas yéen a maye fourniture, àndandoog Ibrahima Diop.
Gis nga lii ngay gis yépp.
Ay fourniture lañu.
Ay fourniture lañu. Nañu dem ci Nañu dem ca librairie papeterie Mohamed.
Ah, Mbaye Fall, gis nga lii. Waaw.
Kii moom ndeysaan moom ñaari ñeenti Ñeenti doomam la boole seeni fourniture kii ko.
Élève la.
Ci benn kayit.
Waaw, xam nga lii moom boo ci jàppaloon njàng mi dana gàll góose.
Waaw, loolu dina doy waar.
Léegi ñoom ñuy déposé woon.
Waaw.
Nañu ñëw jël si ko fii.
Ndeysaan.
Bu ci nekk dinañ la jox maanaam fa nga koy jëlee, dinañ la ko ci bindal, nga dem wane kayit bi. Ñu jox la ko, dugal la ci mbuus. Librairie papeterie Mohamed.
Ibrahima Diop, xalaas gërëm na la.
Waaw.
Ibrahima Diop la sant.
Ah, Ibrahima kilifa la.
Diop la sant.
Taalibe Baay la.
C'est que man njóobeen bu am njariñ dama cee xamul ñu bëri.
Ibrahima ngi noonu, moo la may lii yëpp, moo la may lii yëpp ci ay fourniture.
Place bi Place bi fu mu ne?
Ah.
Fu mu ne?
Am na Hello Partenaire.
Waaw.
Moo nekk bu bees bi nekk en face.
Université.
Université. Am na avenue Bourguiba taxaloo ak université Dakar Bourguiba.
Waaw.
Am na tamit centre ville.
Mooy fa ma demoon daaw.
Foofu la fa nga demoon daaw, foofu la.
Am même Tilène sax am na.
Daaw kay yi ma mayoon waa Pire.
foofu la.
Ah, du ma la fa yóbbu woon.
Waaw, voilà, moo tax ma naan la fan la.
Ibrahima Diop ak noonu.
Dellooguma fa pour yóbbu Ah, dinaa dellu, damaa jënd mu may ma, damay jëndaat mu may ma, ma yóbbu ko samay élèves.
Du fa delluwaat. Lim la waroon a may, may na ko ñii.
Déedéet, bokkul de.
Ñii seen loxo jotul seen ginnaaw.
Non,
Yow nag sa loxo daa ëpp sa ginnaaw. Macha Allah.
Macha Allah, waaye quota waa Pire daal.
Quota waa Pire fan?
Déedéet, lii bokkut ak loolu, ça n'a rien à voir.
Waa Pire kañ lañ am quota ci librairie?
Man dama yëkkati 1 million jënd ko ay cahier.
Waaw.
Mu may ma valeur u 250 000, ma yóbbu ko jox ko élèves Pire yi. Ah waaw.
Jërëjëf.
Loo def daaw mu jig la, doo ko defaat.
Poobar ja da koy sponsorisé.
Moo tax ma xaat ni.
Ah, d'accord.
Fatou Pobar.
Ñu doxal.
Mooy mais am na beneen sponsor.
Na créé Modou Pobar.
Parce que démba.
Waaw.
Démba, franchement, li may wax ni dëgg la.
Waaw.
Madame Mbaye.
Waaw.
Poste.
Waaw.
Service marketing.
Waaw.
Nee na ma Boubs, dama bëgg sponsoriser baan.
Barke Rasulullah.
Non, lii moom woo na ma démba.
Waaw.
Ah, ma ne ko léegi nu ñuy def? Mu ne il faut qu'on rencontre le docteur Siré Dia.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko d'accord.
Barke Rasulullah.
Ma woo Paate.
Ah.
Paate Ndoy ba Paate dem na fa.
Waaw.
Léegi amagum nga ñaari sponsor.
Waaw.
Xaw ma nag ndax waa Poste Cash dinañ nangu àndandoog poobar bi.
Waaw. Dama ni wa na gaa yi tàmbalee dem poste cash sax le temps que ñuy ñëw.
Ah, sa waay, nank rek.
Ah waaw, nañ tàmbali.
Bismillah, fu ñuy commencé?
Anticiper rek.
Fu ñuy commencé?
Fi ñuy commencé, yaa ngi fàttaliku fan yële Observateur sax bindoon na ko.
Waaw.
Benn dawalkatu Jakarta bu ñu ne dafa fekk benn xale bu jigéen bu muuma, bu am jëkkër, ba wan noon lor. Jakarta bi, borom dawalkatu Jakarta bi yegg ci kawam, violé ko, ba far sax tuuraale ëmb ba.
Ñi nga xamante ne ji ñooy ay naataangoom dawalkati Jakarta ñoo def délégation dem seeti Mohamed Jo Diop RFM Mbacké. Xam nga lan la ñuy dénoncer ci yëf yi? Déglu.
Waaw, man la Ndiaga, responsable arrêt di yëngu ci wàllam Jakarta, bokk ci association bu ñuy wax ADCOM. ADCOM mooy benn association boo xamante ne pour luy développer conducteur moto ci Mbàkke la. Waaw, ñu am lu ñu déggoon démb nag ci revue de presse bi muy jeex, loolu la ñu doon ko leeral si rek Sénégal gépp, di wax ne ñun borom Jakarta ñun lañ tooñ, waaye du ñun ñoo tooñ. Ñun suñ jabar lañ yegg ci kawam, loolu lañ ñëwoon doon ko.
Nu mu demee exactement, lan la ñu wax ak lan ngeen bëgg a.
Waa, xëy na loolu moom Assane dana ñëw, ndax Assane mi moo ko Ousseynou ay seex lañ. Léegi Ousseynou moom loolu moom moo ci kawam la dal. Kii nag moom mooy Assane, xam naa loolu moom mooy gën a xam action bi ni mu demee népp, waaw.
Waaye daal du ab Jakarta man moo def.
Non, du Jakarta man, kooku dafa àbbu Jakarta rek. Mais xam nga des fois bu fekkee nit bu yore Jakarta bu dara xew dañ naan Jakarta man, waaye kooku du Jakarta man. Waaw, Jakarta la yor rek, ab menebar la. Waaw, loolu la ñu doon ko leeral si rek. Ñun borom Jakarta, ñun suñu jabar lañ yegg, waaye ñun ñoo yegg ci jabar jàmbur, waaw.
Assane Sylla.
Waaw, man maay Cheikh Ousseynou Sylla.
Ousseynou Sylla mooy borom kër.
Mooy borom këru ki ñu def loolu Aïda. Waaw, mooy sama mbokk bi.
Nu mu demee exactement?
Waaw, ni mu demee, ndax waa ji moom soxna sa ko romb doon jël si ab yóbbante guddi. Léegi nag ci la àbbee moto, ndax daa dëkk ak soxna si. Àbb moto daan na ko kaañ dem ma yóbbaale la, kooku sax bañ na ko, mu ne waa nañ dem rek kër ga laa jëm. Léegi bi mu jëlee moto bi moom, waa seen kër yi ñoo jàkkaarloo, xam nga dana ko xaw wóolu. Léegi waa ji bi mu jëlee moto bi ba jub koñ bi daal di continuer nag foncé daw, moom sax mi ngi koy dóor affaire yooyu di yuuxu. Mais waa ji daa dem gaare moto bi, daal di ba ku jigéen ki ci biir kër gi commencé bëgg a ànd ak moom, fa la ñu xeexee daal. Waaw, ñun nag dañuy dawal Jakarta, ndax jëkkëram ak man yépp ñoo yor moto di dawal. Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu ci déggee Jakarta bi dañ koy leeral ne ki def loolu moom ab meneebar la, xam nañ ko bu baax, ab meneebar la.
Daa àbb rek.
Waaw, daa àbb moto bi, ab copain la ko àbb. Waaw, def loolu mu def, mais dañuy leeral ne chauffeur Jakarta yi liggéey moo leen ñor, du question ko ne dañ ciy yab jigéen di def leneen ak leneen, liggéey moo ñu ñor ndax dañoo yor suñu kër, voilà.
Ana soxna si, mbaa mu ngi féex bu baax?
Waa, soxna si moom mi ngi féex bu baax, alhamdulilah, toppatoo nañ ko lépp, mi ngi féex bu baax. Waaw, mi ngi féex bu baax moom.
Est-ce que.
Dégg nga.
Waaw, maneebar bi moo def loolu. Amoo ab Jakarta bi def loolu. Waaw, ab Jakarta bi daal di comme xam na ni ndaw si mënut wax. Mu daal di koy.
Rek aboon nga ko nit mu def ci toj-toj.
Sama benn xarit laa ko abaloon. Mu def accident. Mu woo ma, ma ne ko non, sama oto bi moo def accident, dama ko am. Mu ne mu woo, mu bàyyi ba ma ñëw. Ba defar sama oto ba ñëw, mu ne ma toogal. Mu ne ma dinaa la wax yaar. Ma ne ko yaar, mu ne ma oto ak jabar kenn du ko able.
Waaw, mukk.
Ma ne ko pardon, moom loolu, ma ne ko waaw, jërëjëf.
Mu gis nga ci lii nga wax nii. Te am sama benn xarit bu fekkoon oto xaritam bu gaare. Mun ko aal ma def tour. Oto bu cher. Mais sa waay dafa tourné rek yenn benn bâtiment. Oto bi kanam gi yëpp yàqu. Sama waajooju. Ba tey jii soo ko dénkoon caabi otoom sax, sa caabi oto sax mu daw. Xoolal, du laal oto jàmbur, du jege oto jàmbur, ndax mënuma bàyyi gàcce dama daloon ci oto. Dootuma laalati fi jàmbur.
Ndeysaan, am na.
Yii nag moom dafa bari ci dëkk bi. Maa ngi ak benn élément boo xam naa ko indil Mohamed. Koo xam ni tamit benn borom Jakarta moo ko jël. Ndaw si handicapé la. Mu yóbbaale ko benn yoon fenn. Deuxième yóbbaale ba mu dugg ak moom ci mbooy gi. Def ko lim koy def, déposé ko Pout. Pout genn Poutuk El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw.
Fa la nee na forom borom Jakarta bi dëkk. Dinaa la indil élément bi lundi.
Incha Allah.
Waaw, xale bu jigéen bi di wax, ma gis naa photo yeeg yaay jeeg yëpp. Ba fi mu ne nii ndaw xale ba dafa ëmb. Te xàmmee na waa ji mais gisatul waa ji. Waaw.
Est-ce que.
Te kooku handicapé la. Donc Sooy abalee sa Jakarta day xool ni nga koy def.
bu ci topp.
Bi ci topp. Ban?
Waaw, hôpital yi xam nga ñoom dañoo xew. Dañoo xew.
Loo def ci hôpitaux yi?
Ah, dañoo xew de, du man de. Li ma leen wax rek, dañoo xew dëkk bi, te dëkk bi dafa yëngu. Hôpitaux yi yëngu. Xale bu jigéen bii nee na moom dafa am lu ko dal ci hôpital, lu mu dund loo xam ni bëggul kenn dund ko.
Ci hôpital la ko dunde.
Waaw, ci hôpital la ko dunde fii. Mais Yàllaa ko suturaal. Nee na vigilance boobu nag mu am na ko nit ñi di am. Ñun nañ ko déglu moom, nga déglu ko. Ñu teg ci tamit bu Cees bi.
Waaw, jox ñu bi.
Voilà.
Comme li ma dal, ndax mën naa dal ay malade yu bari te feebar yi bokkuñu.
Loolu wóoru, day yokk jàngoro. Dama entré hôpital Dominique bi ñu korit kii tam xaritee ba ci ginnaaw suba ci mardi bi, jouru tam xarit bi laa fa dem. Après ñu defal fa ay calmant, ma ñëwaat ci suba sa dimanche bi, affaire bi gën maa yëngal, ñu delloowaat ba ñu téye ma. Biñ ma téyee foofu di faj si buru ba ci mardi bi, docteur yi ñëw xool, wër, visiter malade yi ci salle bi yëpp, daal di bind ay ordonnance dugal ku ne ñu dugalal la soron gegenaay. Biñ bindee ordonnance bi, ku ne ñu dugalal la soron gegenaay. Man sama njàng demegul noonu sax, waaye damaa xaw a sob li may ànd ak métit yëpp. Génne naa ordonnance bi, doon ko jéem a liir. Bi ma liiree xool ni du sama tur. Après sama accompagnant ñëw ni ma indi ma jëndi ordonnance bi. Ma ne ko lii du sama tur de. Moom jàng na, mu liir ko ni ma du sa tur kay. Mu dem si ñoom, ñu ne ko dañoo jaawale. Sens yi ñu ñëw jël ordonnance bi jox malade bi ko moom, te malade boobu dafa defe naa dafa jabet. Après malade bi ci sens yi la dem jëndi ko ay butéel yu jaune la, affaire yooyu ci sens yi la dem jëndi, ñu ñëw sampal ko. Léegi nag tey man bu ma nekkul woon nit koo xam si dama dañ kumpa affaire yooyu wala ma jàng dara, léegi garabi jàmbur lañ may defal. Léegi ma bëgg bépp malade boo xam si nii tegal nañ ordonnance, accompagnant bu demee, bu jàngul sax, bu demee si pharmacie bi, bala moo jënd ordonnance bi na laaj ban tur moo ci nekk, ndax dara wóoru ci. Ndax man ak kooku ñoo bokkoon salle bi waaye bokkuñu feebar, ñoo bokkoon salle bi waaye bokkuñu feebar. Hôpitalu Dominique la lépp même jour. Ñu ñëw fekk ma fi ma tëdd sama lal, jëfar salaat ma lii bi ni dañ may defal analyse, ni sama accompagnant demal fay fee 10 000. Kooku dem fay 10 000 ba pare, ñu génne sama deret ba pare, daan ne ma courant dafa coupé. Ba tey analyse boobu jotuma ci. Ñu ni courant dafa coupé, léegi dem leen bu subaa bu ngeen fi jaaree fekk courant am ngeen jël kii bi analyse boobu. Si lundi bi 4 heures muy 16 heures, 16 heures, 16 heures foofu ñëpp wàcc. Ñun ñi ci salle bi, Yàlla dogal ñun matoon nañ ay 7 personnes. Ñun ci salle bi ñëpp suñ perfusion yi am problème, suñ perfusion yi am problème. Sama rakk bi jóg di wër pour ku ñu ko defaral, wër ba sonn, fëgg seen bureau bi ba sonn, ñu ni ñooñu wàcc nañ. Ñu mu dem ci yeneen service yi, ñu ne ñun amuñu droit laal foofu, te da ngeen di wax rek, waaye foofu ñool kenn ñemewu ko, wàccuñu. Médecin bi ne foofu am benn xale bu góor ba mu ko booleel, ni ko demal xoolal ba xam li mu wax dëgg la wala. Kooku ñëw fëgg fëgg fëgg, ñu ne wàcc nañ. 4 heures médecin boobu moo ñëwaat ba ci sama rakk bi daan ne ko est-ce que xàmmee nga ñu fi doon liggéey? Sama rakk bi ne ko man xàmmeewuma leen, waaye en tout cas daal ñoom ñëpp wàcc nañ, kenn fa. Ñun ñëpp suñ prévision yi am problème. Ba mujj beneen service la keneen doog a jógee, doog a ñëw di defaraatal ñu ñun ñëpp. Ak ñi nga xam seen biteel dafa jeex mu arrêté ko. Loolu man daal moom naqari mu ne sama xol bi, man ni su ma la ko waxul duma am jàmm. Ordonnance bu ñu bindaloon mbub ordonnance ay sirop ay comprimé mi ngi ne bi ma demee cité wa dañ ne ma bu ko laal, teg ko noonu, mi ngi nii ba tey. Ordonnance yi laalu ma ci, naanu ma ci doom, naanu ma sirop ba moom ba tey dajjiwu ma ko. Seetu la defu la dara, ne ko ma àndal kii lu koy metti, mënu ko biiram rek mu bind mbuusam ordonnance am, ma nga ne mi ngi nii di tege, laalu ma ko. Hôpital CTO lañ mujj jàllale. Wax dëgg Yàlla hôpital boobu moom nee naa ku amut sax la ñuy laaj, amoo moyen bi, say parents amul moyen bi wala say mbokk amuñ moyen bi sax, demal nga yalwaani foofu. Ndoye Bane fi laa amee loo xam si ci kaw lal bi lañ may fekk, sang ma ba ma set, defar ma, faj ma faj boo xam ne opéré ma ci sens, faj ma faj boo xam maa ngi sant Yàlla fi mu toll nii. Dama fay dugg, wax dëgg Yàlla xàmmeewu ma guddi, xàmmeewu ma bëccëg. Waaye lii daal maa ngi wax bépp malade daal ak accompagnant bi mu bàyyi ci xel ordonnance yi ñuy jaawale te feebar yi. Sant waa CTO bu baax a baax a baax a baax. CTO daal wax dëgg Yàlla, comme sa mbokk mu feebar, man ba ma tey mbokk mu feebar fa laa ko yóbbu, Yàlla na yeex, waaye nañ lay toppatoowee, surtout man service ba ma nekkoon ñu wax chirurgie, nañ lay toppatoowee wax dëgg Yàlla. Bu ñu xëyee suba teel ci kaw lal bi lañ lay fekk, net waaye la ma nga set, indiwaat yeneen ñaari darab, muuraat la lal lool boobu, muuraat la beneen, ëlbatiku rek remercier la. Yaa leen war a remercier, waaye ñoom ci seen bopp ñoo lay remercier. Toppatoo nañ ma bu baax, ay docteur yu qualifié ñoo fa nekk, docteur yu xàmmee seeni malade tamit. Ba na gën ni bu ma demee passement, ñoom ñëpp may sëxatoo malade bu romb ñu jaar ci sa tur.
Pourtant noonu lay demee ci hôpitaux yëpp de. Des fois dafay am ay cas yu isolé rek.
Waaw, dafa day am ñu leen di rax.
Waaw, day am ay cas yu isolé.
Waaw, liggéey boo gis rek. Ñi nekk ci hôpitaux yi demuñu fa pour rey nit ñi. Demuñu fa pour rey nit ñi. Mais du ñàkk ay nit ñu fa nekk ñoo xam ni dañoo yaroo seen sago. Nañu mel seen kër, loolu la ñuy wane ca bërëb ba ñuy liggéeyee ak fu mu mënti doon. Gi nga ñi nekk ci hôpitaux yi di déconner, su nekkoon commerçant Sandaga sax noonu lañ fay mel.
Bëgg nga ma wax ci?
Waxal.
Déglul bii ci topp ba pare.
Ay ca.
Ma ne dafa am góor goo xam ne dafa feebaroon ci biir hôpital, ñu génne ko.
Waaw.
Mais fii la tëddoon, moo dafa mujj wàññeeku.
Waaw, loolu sa benn góor la goo xamante ne war na fee def ay une semaine yooyu noonu quoi. Dafa feebaroon, ñu génne ko, sànni ko fii nii, bàyyi ko fi. Bon.
Kan moo ko sànni?
Waa hôpital la ko génne, ah, parce que yenn gars yi ñoom ñoo gis guddi gi, gars yi indi ko ba fii, parce que feebaroon, ñu indi woon ko ci biir, gars yi génne ko takk ko fële quoi.
Ñoo ko génne, gis xam ngeen leen?
Bon, ñooñu nag exactement xamuñu leen quoi. Waaw, parce que gars yi ne fii ci Jakarta bi ñoo leen gis quoi. Ñoom ñoo ko génne teg ko fële. Soit disant que dafa am feebaru xel ak yooyu noonu quoi. Mais nag dafa feebaroon, ñu indi ko fii ci biir hôpital bi.
Dafa hospitalisé woon ci.
Waaw, je pense, ah, loolu laa yaakaar, parce que tamit bu ñu ko indi hôpital, donc ça signifie que dafa feebaroon, moo tax ñu indi ko ci biir quoi. Mais après dañ ko génne par la suite, teg ko fële. Waaw, mu nekk fi ay fana ba démb la mujj wàcc quoi.
Mu décédé.
Waaw, décédé, waaw. Bi mu ko décédé sax, benn ci boy yi toog fii nii Jakarta yi moo ko jëlee fee, yóbbu ko ba ci garab gi fële, tëral ko fa quoi, parce que fii dafa xawoon fangaaral aussi tamit, am nit ku tëdd.
Kanamu xale yi, borom Jakarta yi taxaw na lay fii la gaañoo.
Waaw, ci fee rek mooy mbaar mi gars yi doon toog fee te ñu dindi ko, fa la toog, fa la gaañoo quoi. Après waa ji moo ko yenu yóbbu ko fële ba ci garabu niim gi, tëral ko fa.
Bon, yaa ngi ko doon gis, fekk nga ko.
Waaw, ci lañ woo waa hôpital, ñu ñëw jël ko. Après ambulance bi ñëw jël si ko quoi. Vraiment mu doon affaire boo xamante ne gars yi ñu ngi koy ñaawlu trop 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 quoi. Bon, c'est pas la première fois quoi. Am na ci ñoo xam dañuy feebar fii, am ay blessures yu garaaw sax, mais gars yi dañ leen di fii ak ay góom yu ñàng, fii lañ leen di bàyyi, gars yi ne fii ba seen affaire yi doy waar. Nga xam nga loolu tamit, bon, ñun dañuy interpeller directeur hôpital bi quoi.
Man directeur hôpital bi di Babacar Mané. Woo naa ko, jokkoo ak moom. Wax ko situation bi. Bi nga ma ko waxee, ba ma ñëw ba fii, dama ne ko dafa borom Jakarta yi gaare ci bunt bi. Nee na dafa am góor gu xam ne dafa wéradi, ñu génn ko sànni ko fi mu desit. Nee na moom loolu yëgu ko te amul. Nee na lépp lu jëm ci wàllu prise en charge, li ñuy taxaw ñi nga xamante ne cas sociaux yi, ñoom dañuy génn seen xaalis di ci def. Ñi nga xam ne seen mbokk yi dañoo ñëw abandonné leen ci hôpital bi, ñoom ñoo leen yor ba keroog ñu fiy jógee.
Mais loolu xanaa moom kon dafa am côté bu ñu koy def ak côté bu ñu ko dul defee, parce que fii tout le monde était témoin hier. Ñëpp ngi woon témoin, ñi fi toog ñëpp gis nañ paa bi fii la wàcc, ambulance moo ko jël si fii, dugal ko biir hôpital. Ñun li ñuy wax xam nañ ko bu baax, ay yëgguñu ko ak yooyu noonu. Xam nga problème bi mooy boo nekkee ci kaw te doo saytu ci suuf tamit, yu bari daf lay échappé, wala boog ñenn ñi dañ lay nëbb yenn yi. Hôpital loolu yàgg na fay am, nit dafay feebar, ñu génne ko sànni ko fii ba mu décédé. C'est pas la première fois, ça c'est la deuxième fois.
Teg nga sa bët loolu?
Teg naa sama bët loolu. Dama ne la ñun fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo. Ñun ñi ngi dëkk en face hôpital bi, li fi xew yëpp xam nañ ko. Am na loo xamante ne nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi bu dara, parce que tey ku mu ci doonoon sa mbokk doo ko rafetlu, parce que nit ki tamit mënut a ñëw feebar, ñu war ko jël en charge, ñëw taxaw naan noo yëguma ko nangam nangam.
Est-ce que nee ngeen xel mi dafa wàññeeku, est-ce que mbokk mi aussi ñëwuñu si hôpital bi sànni ko fa dem seen yoon?
Waaw, xam nga responsabilité bi aussi tamit moom da nga koy situé ci ñaari boor yëpp quoi. Même bu ko fi ay mbokkam tamit sànnee tamit, mooy li ma la wax rek, parce que tey jii kooku bu ko fi ay mbokkam sànni woon, mu am feebar boo xamante ne feebar buy wàll la, fa la nit ñi di jëm. Même bu ñu ko indee, mais biir hôpital lañ ko dugal, fa lañ ko génnee, ñëw indiwaat ko fii. Mën nañ xool kooku lan moo ko dal réellement, parce que tey mënoon na am feebar boo xam ne day wàll nit ñi, mais fii lañ ko bàyyi mu décédé fii, te loolu du yokk.
Nee nga waa borom Jakarta ñu doon cotiser di ko jox muy lekk.
Waaw, ñoo doon cotiser fii di ko jox muy lekk. Waaw, ñoom ñu bon bari na fii président arrêt Jakarta bi fii, ñoom Xaadim ak yeneen gars yi. Xam nga Xaadim sax bi ba mu décédé moo ko yenu yóbbu ko fële ci garabu niim gi teg ko fa. Xam nga ay ñoom Ablaye, affaire yooyu.
Mais borom Jakarta yi taxaw na leen.
Waaw, mooy ñee te hier tout le monde était témoin fii, ñëpp affaire bi da leen a metti, ñëpp a ko metti loo.
Nee nga ñoom ay dañuy régler ay cas sociaux di cotiser seen biir, waa ñiy dawal arrêt Jakarta yi fii ci buntu hôpital bi.
Moom mention spéciale quoi, buntu hôpital seen arrêt Jakarta moom mention spéciale, parce que ñoom vraiment man je suis témoin. Bu amee ko feebar fii, des fois nga am problème ordonnance, ñoom dañuy kolo kolo jënd la ordonnance. Léeg-léeg nit bëgg a jënd ordonnance du am paas mu ko jëndee, pharmacie yi tëj, ñoom ñooy taal seen moto dem jëndi ordonnance bi indi ko.
Est-ce que gaañ de jak ci suba ak tey daal ci Jakarta ak ci hôpital ngeen ne.
Waaw.
Waaye daal léeg-léeg gaa léeg-léeg macha Allah am na fi, macha Allah. Macha Allah génn na ci daal. Waaw, macha Allah génn na ci, yal na Yàlla dolli sutura.
Mais nit ku ki kooku, nit ku dafa àndul woon ak xelam wala dafa feebar ba ci hôpital ba tëdd fa.
Xaw ma lu mu ci doon de, waaye bu doon am xar sax, waruñu ko sànni ci biti.
Du yoon, mais dëkk.
Bu dee ñoo ko def.
Dama ne.
Waru leen.
Dama ne.
Gis nga ban.
Waaw.
Problème fondamental hôpital yi mooy personnel bi ñoo amul formation. Gis nga yenn yi li nga ne wuy li xew ci hôpital yi, ña koy def boo leen yóbboon ca marché ba ñu def ko ci commerce bi. Ñett ko lal. Di liggéey loo mënul. Di liggéey loo xamul. Ak di liggéey loo bëggul.
Docteur yi de am nañ formation.
Wam non, duñ def jëf ju ñaaw jooju.
Kon Ñi ci suuf.
xam nga ñu koy def. Très bien. Benn maire wax na ma démb wax boo xamante ne ji ne dafa neexut a dégg, waaye mooy dëgg. Nee na boo demee ci l'hôpital yem ci médecin bu déggul wolof da ngay kontaan.
Bu ku déggul wolof. Maanaam gan yi.
Ñu baal ma ci kàddu gi, moo xam mu di tubaab wala di ab ñag.
Nee na da ngay bëgg. Parce que ñoom ñoo xam àqu malade. Femmes yi accouché ci maternité yi, surtout hôpitaux publics yi, li ñi niñ leen di toroxale moo gën a metti matu. Noo mën a comprendre nit nekk salle d'accouchement, surtout ko xam ne musul am doom, di matoo ko weñaaru, nga ba ko fa dem di seetaan ay nu mu tuddati, ay série ki ay non léegi sax bana novelas ñu ngi ci télé Sénégal
Ci WhatsApp bi la ñuy nekk de.
Ah.
Di wax ak seen jëkkër.
Beneen bi ci topp mooy ñu bari ci ñoom seen naqaru kër bi ñu xëyee, seen coono kër bi ñu xëyee, seen xol bu bonee seen kër, moom la ñuy dem yóbbaale ko hôpital.
Du yoon.
Mais nit ki feebar. Gis nga mission fajkat dafa diis. Parce que nit koo xamante ne ji bu ñu demee bañ ne lu ñuy wax ginnaaw Yàlla docteur yee ci des.
Xam nga kon xam problème bi affaire problème mu système la.
Du système.
Ak wala yar.
Très bien.
Gis nga gars yi, nee naa leen ni ñu mel ci hôpital yi noonu lañ mel seen kër yi.
Mais Ban Mohamed, à la décharge des hôpitaux. Man de toppatoo nañ ma fii ci hôpitaux publics yi.
Dañ laa xàmmee rek.
Toppatoo bu baax a baax.
Dañ laa xàmmee rek.
Waaw, damay wax rek.
Dama lay wax man tamit.
Waaw.
Dañ laa xàmmee rek.
Waaw, toppatoo nañ ma toppatoo bu rafet.
Dañ laa xàmmee rek.
Te ba ma fay ñëw.
Waaw.
Ba ma fay ñëw.
Yaa ngi doon lang.
Waaw, est-ce que yàqu woon sax ba pare?
Mooy li ma la wax rek.
Ma ñëw.
En tout cas daal.
Soxna si jàpp ma. Yóbbu ma ba foofu. Dugal ma. Ñu ni ñuy jëndal lii ak lii ak lii. Tëral ma. Toppatoo ma, waaye ba ma fay jóg. Dama koy wax sax, SAMU municipal bii la.
Sami bu deux voies yi.
SAMU bu nekk ci deux voies yi.
Waaw, ñooñu ay guerrier lañ de.
Waaw, daa toppatoo nañ ma vraiment.
Gis nga na nga fa demee ñu toppatoo la.
Waaw.
Nga toog fii di ko rafetlu.
Waaw.
Nit dem na fa ñu sàggane ko. Mu wëlbati ko di ko jooy.
Dëgg la.
Dañ laa xàmmee moo tax ñu def la noonu.
Dëgg la.
Damm naa fi dem CTO ñu tabax ma. Amul dara lu mu luñ ciy sikki sàkk, def nañ ko na mu waree. Mais chaque jour nit génn CTO di wax lu ko fa metti. Bakary Cissé xale boobu, Bekay Cissé xale boobu noonu. Du fa lañ ko tabaxee woon tabax bu bon bi. A jeex na.
Léeg-léeg mu dox, léeg-léeg du dox.
Waaye ci ñàkk a dox la dëkk.
Affaire daal Fépp le non, xam nga kon li may wax toujours que ni Sénégal amuñu problème mu ay autorité. Ñun waa Sénégal ñoo mel ni ñu mel di ko yóbbu ci bërëbu liggéeykaay te liggéey ca la ngay liggéey ca nga mën a jaamoo Yàlla. Ca la ngay liggéey ca nga mën a jaamoo Yàlla. Xamal ni yow miy faj ëllëg di nga feebar, dinañ la faj. Wala ñu faj sa baay, wala ñu faj sa yaay, wala ñu faj say doom. Li ngay def doomu jàmbur ji, wala li ngay def bàyyi jàmbur bi, wala yaay jàmbur, ku ko defoon sa doom wala sa yaay wala sa papa du la neex.
Dégg naa dëgg.
Voilà, man daal loolu laay wax.
Bu ci topp fu ñu tëjee.
Nañ yaruwaat.
Da ngaa bëgg ñu tëj.
Ah, da ngaa war a tëj nag ah.
Ban tëjal.
Bëgg a toog fii ba kañ?
Ku ubbi woon.
Booy yéen ku leen bàyyi ngeen xalaas ba midi.
Moom mi.
Kenn du fi xalaas ba midi. Waaw, ku leen bàyyi ngeen xalaas ba midi. Xam nga kii nii mbaan mi boo ko bàyyee, day xalaas ba 11h mu wareef ba midi.
Non, wareef amul tey kay, mën na maa dem ba 14 heures sax.
Gis nga li may bañ a ngi noonu.
Ba heure julli ji rek ñu daal di julli ji. Man am naa fi xalaas boo xam ne moom dama dem ba koy envoyé, ma ne lii moom su ma ko yónnee te monté wu ma ko mooy sama ndàq.
Bismillah. Ah, kon nag baax na comme xam nga sa dàq fan la nekk.
Waa ji daal waa ji daal jabar ji takki bagaasam dem yoonam. Mu woo man ko mun ma sama ustaas bi may sëriñ bi may jàngal. Laa dem, dafa am lu jabaram bëgg. Mu dem wax ko sëriñam. Sëriñ bi ni ko loolu ab jullit du ko def, dafa araam.
Non.
Ban monteel ba pare.
La li mu bëgg Lan la? Takkaay la, lekk la, kër la bëgg, lan la bëgg?
Non, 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 non,
Non, non, je demande.
Li jëkkër ak jabar di seq Voilà.
Ah d'accord, ci biir nekk.
Mais dafa am lu ko ci jabar ji def loo.
Non, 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 Saway non, saway non.
Daa am lu ko jabar ji def loo. Waa ji bañ.
Saway non.
Non, du ko wax.
Mu dem Mu dem, du ma ko wax, du ma ko wax.
Da koy junj.
Dama koy junj.
Montel.
Waa ji Waa ji dem ci sëriñu daaraam ba ni ko loolu dafa araam.
Jarul junj.
Mu ni ko dafa araam, ndaw sa takki bagaasam dem.
Jarul junj, Jarul junj.
Man nag lu ma ko wax, dama ne ko sëñ bi ñaata jabar la am? Mun ma ñaar. Man ko yow benn nga am, benn ba dem na. Da ngaa xam lu téye ñaari sëñ bi. Sëñ ñaari sëñ sëriñu daara boobu ñaaram yooyu li ngaa xam lu leen téye ca kër ga. Mu naan la lànkal, yaa ngi nii lànk nga, ndaw sa dem na, yow yorotoo dara, sëñ baa ngeeg ñaar. Li ngay séq ak sa soxna, yoonu sëriñ bi newu ci, yoonu sëriñu daara bi nee ci. Géreel sa soxna, jéem koo téye ci biir kër gi. Loolu laa ko xelal de. Moom ma ngay téye ñaaral ba sa benn. Dinaa indi affaire bi lundi.
Waaw kay, bàyyi ba
Lundi moom mu tardé bi dana yéeg.
Waaw.
Kii ñu yor WhatsApp dégg nañu benn sénégalais bu nekk Italie bu fa gaañu. Te gisuñu ay mbokkam, ma nga ci hôpital boobu am na 10 fan.
Hôpital ban?
Ma nga ca benn hôpital, dinañ ko wax ci élément bi.
En Italie.
Waaw, benn jigéen moo ko yëg. Yëgle ko ci réseaux sociaux yi. Bi mu ko yëglee nag, waa ji Ndar la dëkk. Fi mu nii ña ngi koy dëj. Koor bi ñëwagul te famille ba mu bokk seen loxo jotul liggéey seen ginnaaw pour indi koor bi. Yaay jey wax nii biñ ma wooyee yabal naa leen ci Nabi Sila, Nabi Sila enregistré na ko, mais daal nee na dafa bañ ñu lakk doomam ji, nee na damay bañ ñu bàyyi ko foofu ci tubaab ji ñu lakk ko. Tubaabee ñu lakk ko. Dafa bëgg ñu dimbali ko doomam ji ñëw. Mu dem mu denc ko suul, ñu suul ko suulub jullit. Voilà, maa ngi ko photo ko.
Néew de du leen gêné. Ñu jàpp néew yëpp lakk.
Waaw, moom koy ki dara lu leen am morgue yi moom dara du fa toog.
Waaw, def ko ci pot, bind sa tur, denc.
Waaw, say mbokk ñëwee ñu jox la butéel bi.
Ñu jox la sachet bi def sa cendre. Acca bismillah.
Amuñu espace bu ñu suulee xanaa moo tax.
Dañuy bañ a feesal foofu yëpp.
Kéemaane ne ñu déglu ko.
Mi ngi gaañoo Granada, hôpital bi nekk Seydine bees bi ñuy tabax Seydine tamit bees kii fa la gaañoo. Sénégalais la, kenn xamuti mbokkam. Bu mu dëkkee Granada mi ngi dëkkoon ak benn Malien, police yaa ngi koy wër. Moo tax ma dugal ko ci ëtt bi, képp ku ko xam te man cee jàpp, ndax man ci hôpitalu Seydine bi Granada la dëkk, Sénégalais la, kenn xamuti mbokkam, ñu ngi koy wër, police yaa ngi koy wër. Képp ku ci mën a jàpp rek ba nga xam ne mbokkam baalu ci waay man, ndax ab sénégalais la, ret ji ñu yor la yor te Granada la gaañoo, ñu ngi koy wër, police yaa ngi koy wër. Mu ngi ci hôpitalu Seydine bi, photo mi ngi noonu, résidence mi ngi noonu, ñu dugalal ko jullit yi te suñu borom rek tax.
Waaw, man Fatou Thiam laa tudd, dëkk Ndar. Sama doom demoon tukki woon, dem feebar fa, Yàlla def ba kanam des fa. Ñu ne ci WhatsApp bi ñu ne dafa xamul ay mbokkam. Kay xam na ay mbokkam, ndax foofu mu dëkk noonu 2 fan la fa luyee, ñetteel ba mu dee. Àjjuma la ma woo, dee samedi. Kon am na mbokk. Man maa yaayam, man mi maa ko jur, dëkk Pikine Ndar. May sàkku nag ndimmal, ndax bi mu gaañoo ak léegi mat na 14 fan tey mu nekk ca Espagne. May sàkku ndimmal nag ci Sénégal, di sàkku ndimmal ci bitim réew, di ñaan Macky Sall, julit la, yaaram la, ma koy ñaan mu jàppale ma ci sama doom ji ak Marème Faye Sall ak yaayu Marème Faye Sall mi nekk Njolofeen. Am nay doom, am jabar, am ndey, am baay, lu ma sa liggéey man la koy jox, ma di ko lekk ak papaam. Musul def dara loo xam ni dëppoowul ak Yàlla, te Yàlla rek moo tax may wax. May ñaan nag autorité yi nañ ma jàppale ci sama doom ji mu ñëw fii ci Sénégal, mu yóbbu ko Touba, jébbal ko sëñ Fallu. Maa ngi woo sama maire Mansour Faye, nit ku baax, ñu jàppale ma te Yàlla tax, bala ñu tubaab yi di lakk sama doom ji, ndax jullit la, benn waxtu du ko raw. Kon su fa deewee boobu ba léegi am 14 fan tey la cay sës, bu nu ma dimbalewul du baax. Su ma amoon doole dama naan dëngit fay ñu indil ma sama doom ji, ndax teraanga mu ne defal na ma ko. Bariwul doole, waaye lu mu am ci dooleem jox na ma ko, waaye nag aw ma doole. Looloo tax ma ñëw di ñaan Sénégal, Marème Faye Sall na ci jàpp, na ma jàppale ci sama doom ji mu ñëw. Waaw, moom ma nga dëkkoon Granada ci Espagne. Bi mu fa amee 10 at ñëw na, am na kayit ñibbisi. Bi mu ñibbisee am na fi 3 mois mu delluwaat, maa ko gunge ba aéroport, man yaayam mii. Léegi nag mu dem di ma woo, ñuy jokkoo, lu mu am jox ma, may jënd ceeb ak dëwlin. Tey ñàkk naa ceeb, ñàkk naa dëwlin, xaw ma fu ma sës, xanaa lu dul ci Yàlla. May ñaan Sénégal nañ ma jàppale sama doom ji ñëw.
Noonu la demee, Mouhamed.
Est-ce que
Doom njaa nga Grenada.
Grenada, Italie.
Waaw.
Waaw, Grenada, Italie.
Te Man de xam nga man.
Italie wala Espagne? Grenada.
Man xaw ma ci Grenada, xaw ma la Cormazet daal, waaye moom ñaari dëkk Italie la wala. Man xaw
Non, bu dee Grenada moom Espagne la yaakaar naa.
Ah, fuy Man de wax dëgg Yàlla xaw ma Grenada fuy Grenada.
Grenada, ma ne ko Grenada Espagne la nekk
Grenada Espagne la nekk.
Kon Espagne la kon bokk. Man daal man xaw ma ci ban la ci.
Waaw.
Nga mën ko mut a génn Léopold Sédar Senghor xamul fu Grenada ne. Grenada, grenade yi ñuy geere laa ci xam.
Léegi femme bi.
Waaw.
Suñu yaay ji.
Waaw.
Man de su ma ko doon, su ma dëkkoon ak moom di ko wax, dama ko wax na sant Yàlla.
Waaw.
Ñaata nit la seen doom tukki dee te xamuñu ndax faatu naam déet. Ñuy toog di dundee yaakaar. Moom ndekam Yàlla mbon na ko doom ba mu xam ne doomam moom ñàkk na ko. Yàlla mi ko woon loolu, dina ko ndil doom ji. Bu fekkente ne Yàlla mi ko woon loolu dafa bëgg Doom ja ñu denc ko foofa. Fa lañ koy denc.
Borom bi lu mu dogal la.
Gis nga, ku nekk ci kaw suuf, alalu Yàlla nga. Ku nekk ci biir suuf it alalu Yàlla nga. Moom kay dañuy seet dencin wu rafet. Waaye ku loo xam alalu Yàlla moom, xoolal foo ko denc mu fekk ko fa.
Man daal li may wax mooy autorités yi ñi ngi dégg. Nañ ko mën a jàppale pour corps bi ñëw su ma nee ne daal. État Waaw, état mën na ko.
Na solo.
Te am na ñu ko mën, am na ñu am relation yi. Suñu wooyee dinañ leen wax fa mu ne ak fu ban hôpital la ne. Balaa samedi wala balaa altine corps bi mën naa ñëw suñ ko bëggee jàppale.
Incha Allah.
Waaw.
Oui ma.
Waaw.
Ñoo ngi leen di gërëm.
Ki yor sénégalais de l'extérieur, nu mu tuddati sax waaja?
Suri Kaba.
Waaw, Sori Kaba. Am nga néew Grenada. Soo ci mënee jaamu Yàlla nga jaamu ci Yàlla. Ah, am néew sénégalais la.
Kon néew Macky Sall la kon.
Waaw.
Waaw, kon.
Sam néew la, sama néew la, néewum ñëpp a.
Wuy ma, Boubacar.
Sawaay.
Wuy ma.
Baax na, waaw.
Bala ñuy sori.
Waaw.
Ki suñ benn naataango la, nee na.
Waaw.
Caabe moo réer.
Waaw.
Clé Mazda CX7. Nee na mi ngi ko réeral diggante Castor ak Wakam. Démb ci 10 heures.
Est-ce que
Mazda. Bind nañ sax ab numéro ci kaw, numéro ñu ko bindee genre xaw ma émail la xaw ma daal, mooy écriture bu weex bi. 5335 53 35.
Mazda.
Ku ko for nañu ko
Ku ko for nañu ko indil, am na lu ko fiy xaar.
Daba Dioum, ñoo ngi lay souhaiter Joyeux anniversaire.
mbokk.
Ndey Fatou Mbaye nekk fii ci angle bi fii nii. Ndey Fatou Mbaye mi ne fii. Rue 15 angle 4 bi. Suñu jigéen boobu di fi ñëw te du ñu supporter lu baree baree bare. Ndey Fatou Mbaye, ñoo ngi lay souhaiter joyeux anniversaire.
Ndey Fatou.
Waaw. Kii Baye Sall, Baye Sall Ñang, mi ngi am 15 at, teint clair, dafa génn seen kër depuis le samedi 14 octobre. Ma nga dëkk ginnaaw raay Mousdalifa 3. Mi nga réeree Pikine ginnaaw raay Mousdalifa 3. Moom état de santé am normal na, waaye nag gisuñu ko boobu ba tey. Yaayam mi ngi tudd Mbène. Buñ ko gisee nañu woo seen waa kër ci 77 066 60 43 wala ñu woo Alaaji Ñaan ban.
Waaw.
Kon ñu xaar waxtaan woowu altine.
Non, thème de la semaine ci hôpitaux yi la.
Ci hôpitaux yi.
Waaw. Waxtaan wi doon waxtaan sànq, altine incha Allah dinañ ko indi. Xam na su ko defee oustaz Mouhamed Ndiaye daaj ci leeralal.
Bu soobee Yàlla.
Ndax loola daal kii na daal. Doy na waar Waaw, oustaz Mouhamed Ndiaye.
Oustaz, ñoo ngi lay gërëm. Oustaz Mohamed.
Waaw.
Ah d'accord.
Oustaz Mohamed.
Ndiaye.
Waaw, maa ngi leen di sant.
Ñu ngi lay gërëm Mots.
Waaw.
Mots Poobar, maa ngi lay gërëm.
Waaw, Mots de ngi nii rek, moom mi ngi nii rek. Waaw, di nuyu rek di te xamal gars yi moom lu defar réew mi rek a tax moo ñu fi tax a toog.
Jërëjëf. Mots.
Yàq yàq, waaw, ñi ci hôpitaux yi.
Jërëjëf.
Ñii dem nag hôpital tamit nu ñu yóbbaale ak yar. Am na ñoo xam ne su ñuy dem hôpital duñu yóbbaale ak yar. Duñu yaru. Suñu demee soo yarul nag fekk fa ku mel ni yow. Yii lay jur.
Jërëjëf Mots.
Waaw.
Tonton Adak si la muñal Jalgati xibaar soxna amee ngi ni toog.
Nañ yaru. Waaw.
Jërëjëf, à tout à l'heure.
Ana beñe ba?